Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy wax ci mbir moo xam ni dugguleet sax ñu ci yàddu. Dafa fekk ni ñam daan dal xam nañ leen, bu ñu génnee yuuxu ñëpp dégg leen, ñu may leen jàmm. Mais ci ki ñuy wax tey dafa bokk ci doomi réew yi nga xam ni amaana bëgguñ sax siiw, servir nañ Sénégal ba noppi, bëgg nag li nga xam ni am nañ ko comme expérience, anam gi suñu réew di doxee, ñu apporter ci seen xam-xam ngir lépp mën a jaar yoon. Kookilee ñu ngi ko gën a xam ci Rawane Diop. Gannaaw carrière d'enseignant am, mu jàngal génération yu bare bari, Yàlla dafa def mu liggéey ministère des Finances en tant que contrôleur au Trésor public, banqaas bi nga xamante nii moomeelu Sénégal la, suñu alal gi ñu bokk ñun ñëpp. Moom Rawane Diop bokkoon ci ñu doon caytu doxalinu banqaas boobilee, mu xam lu bare bari ci réew mi, waaye waxul lépp. Mais bind na ab livre tuddee ko Une monarchie au cœur de la République, wax ci jafe-jafe yi nga xamante nii moo téye suñu réew muy Sénégal jëm kanam. Livre bi mi ngi génn en 2019, waaye jàpp leen, depuis 2019 ñoo ngi tey ci 2021, 2 at amatul jàmm, fitam toogatul, ndax ñi ngi koy teg bépp xeetu fitna, di ko topp, di ko surveiller H24, mel ni kuy rëbb def ko du ñaawteef. Daañu ñëw ci li nekk ci biir livre bi, parce qu'il fallait que ñu jël suñu temps lire ko, door ci mën a def ab jàngat, ku nekk xool ndax am na luñ ko war a mën a toppeem déet. Waaye balaa boobu dañ leen di liiral bataaxal bi nga xamante ni bind na ko pour leeral li mu nekk di dund jamono jii, te bu dakkul maara day taale. Moom Rawane Diop mooy wax, mu ne aajowul ma doon ab ndawal réew ngir mën a nemmeeku ni fépp fu mu mën a dem ak lépp lu may def, ay doomi aadama ñoo ngi may topp, dem bay jël ci man ay nataal, maanaam ay image ak vidéo. Waaye jox naa leen ndogal ngeen publier ko fépp, vidéo yeeg photo yooyu ngeen jël ci man. Dem nañ bay jéem a wut lu ñu dugal sama oto ngir am lu ñu ma mën a tuumaal. Te suñu boroom xam na ni néew ma di wax ay waxi gént wala ku àndul ak sa gom, néew ma itam di yokku. Lii laay dund suba ngoon, guddeeg bëccëg, mbir yi dem sax ba xañ ma sama yàq ak yelleef. Yenn saay pour wattu sama kaaraange damay dem bay bind numéro oto yi may topp, bu leen ni sax ay numéro yu wér la. Maa ngi dund métit sama biir xol, te loolee la ko tàmbalee 2019 jàpp 2021 bii. Porté naa plainte depuis janvier 2019, gannaaw du benn du ñaari yoon bu ñu ma dogalee sama buntu kër, samay bërëb liggéeyukaay, bu may dem juma wala ci mbedd mi. Ku gëm yoon laa, gëm aussi république, te xam naa ni fa ñuy àttee ñu koy woy justice, gànnaayoo naa lu ma mën a may maam fa dëgg. Waaye di xamal ni wutee gis-gis warul indi noonoo. Livre bi ma bind tuddee ko Une monarchie au cœur de la République du lenn lu dul ab jàngat ci ni réew mi di doxee, anam gi fi démocratie lompañee ak suñu diggante ak France. Cofeel la am ci sama askan, waaye gis askan woowee nekk ci guddi gu bët setagul mooy sama naqar bi gën a rëy. Suñuy réew la benn mbootaay buñ naan élite politique doyadil ngir dab bànneexu ay doxandeem yu jógee ci ay dëkk yu wuute. Lii laa bind ci ab téere. Bu dee ni waxuma lu méngoog dëgg, yaakaar naa feneen lañ ko war a saafaraa, muy fa mbaxana doone benn, waaye du jëfandikoo yeneen i pexe yoo xamante nii dëppoowul ak yoon. Kon yéen àdduna, yow doomi réew mi, yéen ñi àq ak yelleefu doomi aadama ñor, bi la bataaxal yéen a ko moom. Ñoo ngi may xoxatal ci lu tegul fenn. Am naa tur, am sant, am itam dëkkuwaay. Di leen yëgal, di leen artu, benn tiitaange dongu laayam moo ñu jàpp ma ci lu kenn yëgul, def ma mbaa fental ma lu amul wala beneen xeetu ñaawteef. Seen mbokk Rawane Diop. Léegi lan la mbokk mii di Rawane Diop bind ci livre bi nga xam ne mi ngi ko dippee Une monarchie au cœur de la République ba mu jural ko lii lépp muy dund? Mooy leeral anam gi ñu naxee askanu Sénégal gannaaw indépendance. Ndax boo demee ci page 15 œuvre bi, première partie bi mu dippee Le présidentialisme ou les revers du bonapartisme sous les tropiques, mi ngi xamle ni après colonisation dañu jaay li ñuy woowee république. République boo xamante nii dañu diggoon ni dafay boole yamale bépp doomi Sénégal, du am xàjj ak seen, rax ci dolli li ñu bokk ñun ñëpp muy koom-koomu réew mi, ñëpp ci bokk yam. Waaye mu ne loolee lépp dafa wuuteeg li am. Non seulement république boobu noonu daf ñu delloo jamonoy nguuru tubaab naan ko monarchie, waaye itam dafa créé waat ay gënale ñaari sénégalais yu bokkul. Ñii ñu mu leen dippee élite opportuniste et servile, maanaam borom dombal tànk yi pàccoo xaalis réew mi. Ca beneen wet mu am beneen askan woo xamante nii ñooy dékku bépp xeetu métit. Situation bii la Rawane Diop dooree livre bi ngir won Sénégal ak àdduna gépp que ni république bi ñu jaayoon gannaaw indépendance lii la soppaleku. Daf ñu delloowaat jamonoy nguuru, maanaam ñi ñooy garmi ak gor yi, ñi la ñooy baadoola yi.
D'ailleurs, moom Rawane Diop mi ngi ci doon leeral ci benn interview bu am solo bi mu teniroon ak waa Harmattan bi nga xamante ni ñoo génnee téereem bi.
Ici, tout se passe dans un cercle restreint. Les gens qui sont promis et l'argent public profite à une minorité. On me dit par exemple le budget national, les recettes c'est 2100 milliards. À part les 890 milliards qui servent bien sûr à rembourser le principal et les intérêts de la dette. 1100 milliards, ça profite bien sûr aux fonctionnaires. Il reste 300 et quelques milliards pour faire fonctionner les ministères et investir pour le peuple. Et donc finalement, la République ne bénéficie pas au peuple. Ça fonctionne bien sûr pour une minorité. Une minorité de privilégiés qui sont des affairistes, l'alliance du politique, du culte et de l'occulte qui règne sur un peuple. Avoir un emploi, il y a des gens beaucoup plus privilégiés. Tous les jeunes qui cherchent de l'emploi vous diront que leur collègue ou leur condisciple a été parrainé par sa tante, par son oncle, par un directeur de société. Les exemples récents vont dans ce sens-là, du port autonome, où il y a eu une foison des listes, même la liste du griot du prince. Vous voyez, tout ceci ne rime pas avec démocratie, ne rime pas avec république. Ce sont des pratiques occultes, des pratiques dévoyées que l'on retrouve beaucoup plus dans une monarchie que dans une république.
Li muy leeral fii dafa am solo, mooy république bi ñuy wax benn minorité, maanaam benn groupe bu ndaw ñu ci profité. Mu ne balaa ngay xam loolu, xoolal ci budget réew mi. Bu ñu voté na nangamu milliard la Sénégal di doxee ci at bii, lii buñ ci fay ay bor ba noppi, li ci des ministère yeeg ñuy woy ay haut cadre ñoo koy séddoo. Mu ne ba ci xëyu ndaw yi da ngay gis ni benn catégorie ñoo ci gën a yaay. Mu ne par exemple da ngay gis ñoo xam ne yéen a bokk même compétence, nga xëy dégg ni ñu ngi ci poste sàngam. Boo ko gëstoo ndeke benn nijaayam wala benn tantam bu nekk ci nguur moo fa jaar. Ndax nee na même bi ci recrutement fonction publique yi, borom ndombal tànk bu ci nekk da ngay am quota, maanaam da ngay indi sab liste ni diw ak diw nañ ko dugal. Rawane Diop di ñu xamal ni lii moo njeexitalu république bi nga xamante nii dañu ko yàgg a jaay. Moom Rawane Diop ñëwaat ci biir livre bi ne présidentialisme monarchique boobile moonte amoon na njaakaar ak Abdoulaye Wade, rawatina discours bi mu ñu présenté woon muy soppi nasaraan naan ko changement, ba ci Macky Sall mi nga xam ni laataa muy jot ci pouvoir wër na bépp gox ci Sénégal. Mu ne waaye ba ñu demee ba toog, la réalité a survécu à leur rêve. Lañ fi fekk ak lañ jëmal moo dem ba ëpp doole seeni gént lañ doon jëbal ci kàddu. Mu doole ci ne uleku ñu liggéey ngir dooleel suñu koom-koom, saafara jafe-jafe askan wi, dañoo nekk ci di màggal ay jëmm, di jëbal ay slogan ak i dige yoo xamante nii xel sax mënu ko nangu. Ku ne ba nga jotee ci pouvoir yaa ngi xool nuy jéemee dëgërlee sa toogaay ngir mën fee nekk abadan daayiman. Mu ne ñenn ñi dem nañ sax ba weddi seeni kàddu démb, lépp rek ndax nguuru. Mu ne bu ñu yemoon ci loolu rek mu neex, mais ñoo ngi cay complot, suufeel seen bopp, lal ay ndëgg sërëx ak a fexeel képp koo xamante nii yaa ngi teg bët palaasu buur bi. Lii mooy une monarchie au cœur de la République. Rawane Diop ñëwaat ni république baa ngi nërmeelu keroog ba ñu demee ba soofantal yenn ñaawtee fii, yoonu tëddeewul njaaxaanaay ak ñàkk mën a jot ci li nga xamante nii ñun ñëpp ko boole bokk. Mu toll ci ne devise yu Sénégal bi ñuy dippee un peuple, un but, une foi, benn askan, benn jëmukaay, benn ngëm-ngëm, soppaliku na doon ab xewalukaay bu ñu dogat dogatee. Te ñooñee di ko def gannaaw seen tële ci liggéeyal askan wi, muy lu ñu war di làmb di ko daj, ñoo ngi cay tappale di créer ay chiffres naan ñoo raw fii, ñoo raw fële, lépp rek ngir jaayu, ngir jéem a wan askan wi ne ñoo gën ñi fi newoon. Waaye askan woowee nag moo war a fippu, jóg xeex jàmmaarloog lii fi nekk ngir seen dund mën a mucc ayib, ngir ñu delloo leen seen àq ak yelleef, yoon mën fi am, waaye tamit yemale bépp doomi aadama. Ndax nee na xeetu yorin wii ñuy dippee bonapartisme, yéene mooy wàññi doole askan wi ba noppi def leen ay yaafuus. Daf lay gëmloo ni kenn rek moo am doole mu jiital réew mi, mooy li tubaab di wooyee présidentialisme. Bokkul ak république dëggantaan bi nga xamante nii li muy tekki mooy lépp lu ñuy def duñ ci réeroog askan wi. République dëggantaan newul ni benn jëmm mooy aakimoo lépp, waaye askan wi la ñuy jiital ci lépp loo mën a gis, ba bépp ndogal bu ñuy jël dafay dëppook ay bëgg-bëggam, yéeneem ak tànneefam. Rawane Diop noppeegul, dafa remonté ba ci jamono Abdou Diouf pour leeral ñun suñu république bii naka lañ ko mën a méngaleeg monarchie, maanaam jamono yi nga xamante nii ay.
Ay buur ki baadoo la ñoo fi newoon. Mu ne loolu dafay feeñ ci anam gi suñu réew yi di fonctionner. Ni ñu doxalee joteewul ak dara ak kuy fal président. Mu ne fii dañu jël benn jëmm jox ko mbooleem doole, mu dem ba doon buur, doon as Yàlla su ndaw, ñu koy tarbiyu di ko jaamu. Mu ne benn jëmm mooy nekk président de la République, mais du ci am. Mooy nekk itam président du Conseil supérieur de la magistrature, mu jiite kàngam yi doxal wàllum yoon ci biir réew mi. Mu ne ba tey président bi mooy doon chef supérieur des armées, mooy kilifa yi bépp kooru way takk der, moo xam militaire yi, gendarme yi, policiers yi, maanaam képp kuy sol tenue, président bi mooy sa chef. Président bi moo nekkaat également gardien de la Constitution et père de la nation. Maanaam mboolem charte yi doxal réew mi moom lañ koy dénk, ne ko loola neex defal, soppil wala nga dindi mbaa dugal bépp xeetu loi saa yu la soobee. Ndax lan? Tu es le père de la nation, yaay bàyyu réew mi. Rawane Diop ni lii ëpp nañu jébal ko benn jëmm, ndax moo indi jafe-jafe yépp. Mooy dem ba dofloo ay doomi aadama, ñu taqalikook seen sago, ndax li leen dénk moo bari ci ñoom ba dañuy dem ba jàppee seen bopp ay Yàlla yu ndaw. Mu jël exemple ci ñoom Bokassa, Paul Biya, Denis Sassou Nguesso, Idriss Déby, Mugabe ak ñeneen ak ñeneen, ñoo xam ni pouvoir dafa dem ba dofloo leen, bañ na ñoom bu ñu deewul duñ ko bàyyi. Mu jël misaal itam ci li nekk di xew Sénégal ak tànk yi nguur gi fi nekk di doxee ngir bëgg fee toog ba saa yu leen soobee, jaare ko ci éliminer ay adversaire politique ak installé fi benn dictature. Buñ doon wër livre bi mënuñ ko dajal, dem na ba wax yenn ci institution yi nga xamante ni amaluñu benn njariñ, mais liñ ci mën a jàpp mooy ci tënk, Rawane Diop waxu fi luy taal réew wala créer benn instabilité Sénégal. D'ailleurs bu doon loolu, livre bi duñu autoriser ñu jaay ko fi. Librairie boo mën a dem di ko fa fekk. Kon fan la problème bi nekk ba tax ñu koy topp di ko surveiller ba dafa mujj yuuxu ngir ñu mën koo may jàmm ci koo xam ne sàccul, waxul lu waroog dëgg, diffamewul kenn, lu dul wax ci loo xamante nii même xale yu ndaw a ndaw yi xam nañ ko, mooy Sénégal du réew. Te pour mu dellu si waat ci anam gi ñu ko bëggee ñun, faaw ñu màbbal li fi nekk, soppi mbir yi ak ay xalaat yu bees. Lii la Rawane Diop wax, ñu bëgg ko xañ jàmm. Ñun ñu ne daañu siiwal kaam ngir ëllëg lépp lu ko mën a dal ñu xam ne nguur gi fi nekk ñoo ko teg ci kawam. Sénégal nag mooy réew moo xam ni booy bind xam-xam duñ la faale. Fan yi gis ngeen ni yenn livre lañu coow te yenn ci suñu pseudo intellectuel yi di ko défendre, mooy ay nàmpal maag sama ndaw mi dafa diis ci man, livre yu amul benn njariñ. Ñoo xam ni bu ñu sukkandikoo ci seeni bind amuluñu benn njariñ société bi. Ñooñu la ñuy sargal, di leen tabal ay médailles, bëgg leen def ay modèle. Waaye heureusement que la majorité ci askan wi comprendre nañ léegi seeni jeu. Réew mi léegi kenn dootu fi nax kenn di leen forcer ay idole. Mais livre yi nga xamante nii daf ñuy rappeler ngir ñu taxawaat seetlu ci li ñu mën a jëmale kanam suñu réew, doo ci mës a dégg yenn ci suñuy soi-disant intellectuels yi, parce que ñu bari dañuy faire le malin, di muus muuslu, di jaay dégg tubaab, alors que la plupart, du ñëpp, mais la plupart ay paresseux ak ay prostituées intellectuelles lañ. Doo leen mës a dégg ci les débats utiles yu ci mel ni livre bii ak li nga xamante nii moo arrivé Rawane Diop. Lu tax? Parce que xam-xam ñoru leen, dëgg ñoru leen, réew mi développé musul nekk seen yitte. Kon taxa solo bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.